الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroo montewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa, di tàllal ñëpp loxo kenn par kenn, di balu ak ñépp ci lu nu xam ak lu nu xamul. May aadawoo di wax ni ko buñ ko matewul sax, noo ngi ñaan ngeen baal nu ak ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Di ñaan Yàlla nag mu boole nu jéggal ñun ñépp ci yërmandeem, di baal ñépp ak. Di sant Yàlla bu baax ci xéwale bi nga xam ne mi ngi wër ba daj fépp, ci xeeti xéwal yoo xam ne xamuñu nu mu toll, te mu wax ko ci Alquran, nu ko ciy sant nag. Waaye gi ci gën di jariñ bëgg-bëgg ak sunu xemmemteef ak sunu yaakaar, lu ko neex rek lay def, te moo nu digal ni ñaan leen ma, ma may leen. Ku jege laa, bu ngeen ma woowee ma wuyu leen. Kon noo ngi koy ñaan Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, tawfiixal ko, sàmm ko, aar ko, ba li mu yéene ci liggéey ci toolu lislaam bi ñu dénk Serigne Touba mu liggéey ko. Waaye lépp it nag muy tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, nu ànd kook moom te dee cee ngërëmu sëriñ bi. Yàgg géeg, wér géeg, tawfiix géeg, lépp lu bokk kook moom. Ginnaaw loolu, tey jii nu dikk nag ci loo xam ni képp kuy topp Saxum Touba, seetu murid yi, moo xam da nga ci abonné wala dañ la ko yónnee wala lu mu mën a doon, xam nga ni ñaari ay bis ci ginnaaw génne nañ benn, tàmbali nañ wenn waxtaan woo xam ni mën naa am 2 at te du jeex wala lu ko ëpp. Biñ ko xalaatee itam, danoo xalaat ni kilifa yi nga xam ni ak bokk yi nga xam ni ñi ngi nekk ci yoon wi ak fuñ fi mën a nekk, Tuuba wala feneen, warees naa jokkoo ak ñoom ngir nu ànd kook ñoom, baaxe ko jullit ñi, baaxe ko taalibe yi, laaye leen ko biir ngir nu gën a xamaat aslëf tuuti ci sëriñ bi, gën a dundaat sëriñ bi. Lii mooy jublu gi ci émission bu bees bii nga xam ne mi ngi tudd Sëriñ Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan Yàlla. Sëriñ Touba ak jaamu Yàlla waaye jaare ko ci ñaan. Loolu mooy thème bi, mooy émission bi fii ak 2 at, muy luy jàll ci Saxum Touba, ñu xalaat ko ba tàmbali ko. Ajjuma nag lañ koy teg saa su nekk, incha Allah, ajjuma ju nekk fu 10 heures jotee wala 11 heures. Allahuma nag ci dogalu suñu borom, léeg-léeg di nga jàpp heure mu tardé, courant mën na ko waral, connexion mën na ko waral, lu ne mën na ko waral. Waaye bis bu nekk daal liñ jàpp mooy ajjuma ju nekk fu 10 heures jotee, incha Allahu rabbi, nga xam ñëpp dañuy jublu di gën a jublu nag ci ajjuma yeeg seen borom, foofu lay tàmbali. Buñ ko waree tegaat muy rediffusion, ñu rediffuser ko ca dimanche ja ca suba. Kon loolu mi ngi tudd Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan. Biñ ko tàmbalee léegi nag, ñi nga xam ne yebal na yeble nañ fa ñu def ci ubbi ko, ubbi waxtaan wi ak émission bi, mooy Serigne Cheikh Thioro Bousso. Du ma ci dellusiwaat, dégg ngeen ko, jaar na fi def lu yéeme lool ci leeral ci wàllu Serigne Touba ak ñaan, Jaare ko ci jaamu Yàlla, waaye itam charte ñaan ak la ci aju lépp, ak am solo gu am solo ñaan, am gu am solo ci biir islaam, ak nu ko sëñ bi joxe wàccuwaayam. Bañ jógee ci sëñ Cheikh Thioro Bousso mi nga xam mooy imaam yi jumaa yi Gédé, di imaam ratib ja, ñu tegoon ci Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacké moom Sëriñ Moustapha Absa moom Sëriñ Modou Awa Balla ak soxna moom sëñ Saliou. Mu ñëwati moom itam indi ci ay leeral yu mucc ayib yu mën a jariñ képp ku di taalib wala nga di jullit, mën a dundal sa xol, waaye mën laa dimbali itam nga gën a jariñuwaat ci sëriñ bi. Loola doon ñaareel ba, deuxième numéro. Ñetteel bi mooy dañoo jëloon nag la sëñ Cheikh Thioro wax ak la sëñ Khalil wax ak sëñ Daam Mbay mi nga xam ne émission buñ ci def moo koy jàngat. Te sëriñ Daam mii may wax kat fi mu toll mu nga ca Suisse, Suisse la nekk. Di sëtub doomi Cheikh itam, di sëtub Cheikh, maamam bokkoon ci yi toppoon sëriñ bi. Kon nag mu nekk ci Suisse, waaye teewul saa yu ñu defee émission ci sàq mi, sëñ Daam Mbay moom mooy jàngat, def am njàngatam yónnee ñu tegaat ko. Loolu nag lañ dajale woon ñeent yooyu yëpp, man sama introduction ak ñaari waxtaan yi ak njàngatum sëñ Daam, teg ko mu doon troisième élément wala troisième émission. Tey jii nag Sëriñ Touba ak ñaan Yàlla ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan, numéro bi mooy numéro 4. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla. Mooy numéro 4. Numéro bii ni nga xam ne noonu noo koy def nag ci sunu wàllu bopp, di ko defee it ci bis bi jëkk ci safar, muy ajjuma ji jëkk ci safar, mu dajeek sunu ay. Kon tey nooy def waxtaan woowu, càmbar ak xalaat ak waxtaan ci biir Sëriñ Tuubaa, ni mu joxe wàccuwaay ñaan Yàlla ak ni mu doon ñaane ak li mu doon ñaan. Bu jàllee nag dinaa leen fii ak ñaari at xëy na màggal gi dinañu sëkkatal, waaye ajjuma ju nekk daal liñ fas yéene mooy bu nu waajal waajal di màggal gi sëkkatalu dëgg dëgg dëgg. Lii def mooy ginnaaw màggal gi itam ba fii ak ñaari at ba ñetti at ba fukki at, saa su nekk dinañ jeble ci kilifa mu def ci waxtaan ci benn ponk ci biir loolu nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan. Kon tey noo ngi sant bokk yépp nag, gis nañ ñu koy bàyyi xel bu baax. Li may fàttali rek, mboolem koo xam ne yëg nga ni Saxum Touba mi ngi am, gëj nga koo dégg bu yàgg ca jamono ya nga ko daan xool, nga xamal ko sa mbokkum taalibe moo xam ni xamu ko woon, wala nga séddale séddoo ko moom mu xam ko ba mën cee jariñu. Kon sàq mi mooy seetu murid yi, vocation du folklore, du yenn yi, dafa am lu ci jàll ak lu ci dul jàll. Lépp lu war a mën a ubbi xelum taalibe bi, lépp lu ko war a mën a fonk loo sëriñ bi, lépp lu ko war a mën loo fonk diineem, lépp lu ko war a mën a doon war a doon loo nitu dëgg, du ko war a bëgg lu baax, yooyu mooy vocation sàq mi. Ligne éditoriale am loolu la. Lépp luñ mën a jeqar bi génnewaat ko, dellusi ba nga xam ne dañu fàttali, dañu xamal maam ya dañ doon doxe ak Serigne Touba, mu mel ni yoonu murid tey jii la woon. Loolu mooy vocation bi. Dafa am ligne rédactionnelle boo xam ni moom yoonu boppam la. Kon nag loolu laa bëggoon tàmbali rek ci li nga xam ne mooy waxtaanu tey yi nga xam ni nun noo ko war a def ci ginnaaw bi Serigne Cheikhouna Thioro Bousso jàlle ak Serigne Khalil Mbacké. Ñu tegaat beneen émission itam boo xam ni dañoo dajale yooyu yëpp ak njàngatum sëñ Daam, muy ñetteel ba tey di ñeenteel bi rek ci jotaay boobu ci ji koy topp. Kum ci raw itam, yéen jëkk a wax, kum ci raw boo duggee ci YouTube bi, boo defee Saxum Touba, boo ko recherché de ko seet, bu la ko jaralee di nga ko gis. Ndax léeg-léeg nit day fekk ñu raw ko ci ñaar wala ñett, su ko defee loola day wàññi lu baree baree bari ci li nga xam moom lay jëriñoo. Ginnaaw nag moom génnul ci YouTube bi, te boo demee Saxum Touba boo ko ci defee mën cee fekk li nga bëgg a fekk lépp, ba fekk ci yeneen sax yoo xam ni loolu taxul a jóg. Loolu yaakaar naa ne kenn ku ne sa connexion ab sa téléphone mi ngi aju ci rek ni ngay dunde sëriñ bi ak lim la jaral ak fi li nga xam ne moom nga bëgg ci njëriñ. Kon nag tey ma tàmbali fi ma bëgg a tàmbalee tey ci mbirum sëriñ bi ni ma ko waxee. Tey noo ngi waxtaan ci, waxoon naa ko ci tàmbali bi, Sëriñ Tuubaa ñan la doon ñaanal ak ban wàccuwaay la jox ñaan.
Loolu moom ndax dundam gépp da koo ñaan daanaka, dundam gépp da koo ñaan. Ñaan musuma gis ku ñaane ni Sëriñ Tuubaa, kenn kenn musu koo gis. Ñan la doon ñaanal? Kii ci jiitu mooy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu doon ñaanal ñëpp, yonent bee ci jiitu. Ku ci topp jullit ñi. Waaye fàttewul nag ñi ko Yàlla jaarale ci zahir ci moom, ci ñoom, muy soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak mboolem koo xam ne mbokkam nga. Waaye mu teg ci itam ñi nga xam ne nee na amul lu dul ñoom, nee na awma lu dul ñoom, muy taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Teg ci nag ku sa bopp di jëm kaw, say tànk di jëm suuf, ngay nit ak nam la ñaanale nag, te mooy rek bëgg Yàlla gindi la nga topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa naka la doon ñaane? Dinañ ci dikk. Naka la doon ñaane? Waaw, ni mu ko doon defee, ñaan ni mu ko doon defee, lan la doon ñaan, lan la doon ñaan, li ñu ko may lu mu doon, li ñu ci xamal ko su néew te mu bindal ko boppam. Waxuma rek da jabbutu di wax naan may, déedéet, li mu wax ni may nañ ko ko laa wax, mu wax la ko boppam, bindal ko boppam, loolu lañ leen di wax. Waaye duñ toog fii rek naan leen Yàlla may na ko lii, may na ko lee, déedéet. Li mu wax ni Yàlla may na ko la wax, te leeral ko, te teg ko ci kaw sant Yàlla tax mu leeral ko. Maanaam sant Yàlla moo tax mu doon leeral te it loola lenn ci may yi, ndax boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp wax nañ ko ci ay bayit yu bari, dinaa ci mas a dellu si. Nee nañ li ko Yàlla may du loo xam ne nun bu dee 100, 10 lañ ci xam. 10 Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may fii ci àdduna, lii nu coow nii lépp, bu dee 100, 10 dong lañ ci xam. Waaw, loolu moom na leer ñëpp. Dinañ ci dikk ci wenn ay bayit yoo xam ne ay naar gànnaar ñu ko wax, te nit Yàlla yu mag. Beneen yoon mu des léegi Sëriñ Tuubaa bi muy ñaan, ni mu ci feeñale wéetal Yàlla suñu borom, l'unicité de Dieu, ni mu ko feeñale ci ñaan yi mu doon ñaan. Waaye ba tey Sëriñ Tuubaa ak teggini ñaan, maanaam ñaan dafa am ay teggin. Loolu jiit na ñëpp xam ko ni dafa am ay teggin. Ma joxe foofu rek bala maa sori tuuti. Xam nga Yàlla ku ñuy weexal la, Yàlla dañ koy weexal. Bu ma nee weexal nag, ku ne xam na weexal. Dem ci sëriñ buy ñaan, mu ni la nangam nga weex, nangam nga weexal, nga weexal ko, mu daj la mu daj, ñaanal la. Loolu ku ne xam na ko. Kon nag Yàlla mi Yàlla nag dañ koy weexal. Ni ñu koy weexale mooy nekk ci li mu digle, bàyyi li mu tere. Nekk ci li mu digle, bàyyi li mu tere mooy weexalu Yàlla. Ak xiyaamu lay léegi yi ca topp lépp, infaax fi sabilillah, def ci yoonu Yàlla, naafila guddi, jàng alxuraan, yooyu yëpp. Waaye daal li boo ko dee tënk daal mooy Yàlla boo ko bëggee weexal, da ngay nekk ci li mu digle, bàyyi li mu tere, soog koo ñaan. Ndax ñaan daa am ay condition. Kii nuy wax nag moom lépp la remplir condition ñaan yëpp la Sëriñ Tuubaa remplir. Bi mu daataan ñaan dafa remplir condition yëpp. Yàlla yi condition yi mu teg yëpp ngir may la, Yàlla Sëriñ Tuubaa da ko remplir ba noppi soog a tàmbalee ñaan. Kon dinaa indi nag ci ñaan tuuti loo xam ni ak leeral la, muy ku ñuy wax Ibrahim na Adham. Dañ ko mos a wax ni ko lu tax ñuy nit ñi di ñaan Yàlla te du leen may léeg-léeg? Mun leen araftumullaha falam tu addu xaqahu, da ngeen a xam Yàlla bu mu wér leen xam ngeen Yàlla te joxu leen ko àqam. Kooku nag boo ko defee, boo ko ñaanee du la may. Loolu dalul ko tëdd ki daa xam Yàlla jox ko àqam. Wa qultum nuhibbu rasul wa taraktum sunnatahu, fa taraktum sunnatahu wa taraktum sunnatahu. Ngeen wax ni dañu bëgg yonent bi ba kenn ku ne koo ci waxal muy bëgg a rey boppam, dama bëgg yonent bi Madina ziyaara ji nangam sallallahu lu ne, waaye da ngeen fee bàyyi sunnaam nag. Seen coow loolu li muy bari bari, da ngeen bëgg yonent bi di bëgg a rey nit ñi. Nee nag am ñu koy wax ba noppi nag teg fi sunnaam, nee jaaruñ ci sunnaam. Moo tax léeg-léeg ngay ñaan duñ la may. Mu ni ko ak ban Ibrahim Adham ni wa taarifuuna uyubakum, maanaam ci gàttal rek ngir waxtu wi, ngir xam seeni sikk, kenn ku ne personnellement mu xam ni lii mooy sama sikk, Mu teg ci tànkam, gas ba mu xóot teg ci tànkam, di waxtaane sikki moroomam. Nee na loolu it day tax Yàlla du nangu ñaan. Ma yem foofu rek ci leeral. Kon sëriñ bi, li ñuy jëkk indi tey mooy façon, maanaam xeet melo yu Sëñ Tuubaa di ñaane, kenn du ko cee fekkul. Dinaa ci indi benn misaal. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, ni Sëriñ Tuubaa di tàmbalee ñaan, maanaam buy ñaan ni mu koy tàmbalee, ak yéeme, buy ñaan ni mu koy tàmbalee, tuuti rek laa ci indi rek, mais bu ma ko fii laay fanaan. Kon bu ma bëggee indi lépp fii laay fanaan, waaye nag dina bu may jeexal waxtaan dinaa am lu ma leen wax. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, muy làkkub Tuubaa, xasida googu, Sëriñ Tuubaa ni mu baaxoo tàmbalee ñaan, li mu jëkke day sant Yàlla. Maanaam xasida yu bare bare bare, li ci ëpp lépp, balaa ñaan Yàlla dara, da koy jëkk sant ba noppi, tagg ko, kañ ko, sant ko, tagg ko, kañ ko. Ma joxe ci misaal, bayit wi jëkk ci Matlabul Fawzayni def ne: alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Loolu it ci bi may wax léegi fàtte naa ko, mooy bi may lim ni Sëñ Tuubaa di ñaanee ak li mu doon ñaan ak yooyu, waaye it lu mu jëkk a ñaan, li ko intéressé ci li mu doon ñaan, li ciy priorité, bayit wi leeral na ko. Ndax daf ne alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Maanaam maa ngi sant Yàlla. Kon bi muy ubbi ñaan gi moom, sant Yàlla la jëkk a def. Ni yow mi borom xéwal yi, yow mu tedd mi, yow Yàlla mu tedd mi, yow mi borom xéwal yi, maa ngi lay sant. Li ma lay sant nag mooy dimbali gi ma dimbali ba awma benn préoccupation, dara du sama yitte lu dul farata ak sunna. Mu xaw a jege waxi Sëñ Saaliw ja, lu dul lislaam awma ci ak defar, awma ci ak yàq. Ndax farata ak sunna moom ci lislaam rek la nekk. Sëñ Tuubaa nag bi muy tàmbali ci xasida googu laa la wax, Matlabul Fawzayni, ngeen jàpp te déglu mu baax. Mu teg ci ni sakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maa aaqani. Fee dani alhamdulillahi alkarimi, fii mu ni shakartuhu. Lépp ci dugg, di dugg ci sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla mi ma wommat ba indi ma foo xam ni li ma doon gàllankoor ci ma jaamu ko lépp, Yàlla indi na ma foo xam ni loola mënu faa am, muy Tuuba. Maanaam wommat gi ko Yàlla jële ko Mbàkke Bawol, jële ko Daaru Salaam, indi ko Tuuba, nee na mu wommat gi ma Yàlla wommat ba indi ma biir Tuuba gii, faggul ma ko, jox ma ko nag, te loolu dàqal na ma lépp lu ma doon gàllankoor, ma di ci sant Yàlla. Xoolal, day ñaan de, xasida gi yëpp ay ñaan la, waaye ay sant la ko tàmbalee. Ngeen déglu waxtaan bu baax, ngeen baal ma. Geneen xasida boo ci demee gu ñuy wax Xijaabu Daarayni fi taawudi mina naarayni, sëñ baa ngi ko tënk benn ay Alxuraan: kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha Allahu. Loolu la ko tënkee. Maanaam bu ngeen déggee tënkee rek, ñu bari ñi koy ñi du leer, tënk mooy day jël benn ayab Alxuraan, kullama, xam nga mooy moo jëkk a tam kullama awqadu, loolu Alxuraan kaa gi lay jël def ci benn bayit, laam gi, maanaam araf wu ne mu def ci bayit ba aaya ba jeex. Loolu mooy, loolu la ko tënkee. Bu déggee ñu naan Sëñ Tuubaa xasida sàngam aaya sàngam la ko tënkee, aaya ba lay jël, baat bu ne benn baat laa wax, benn araf, ngeen baal ma, benn araf bu ne mu def ca woy ba aaya ba jeex. Loolu mooy da koo tënke nangam. Xasida gi nag mi ngi ko tënke kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu. Saa yuñ taalee sawara rek, aw ay, saa yuñ ko taalee rek, Yàlla xëpp ca mu fay ko. Loolu la tënke xasida gi, muy xasida gi muslu ci Yàlla. Nu mu ko tàmbalee? Xasida gi ak ñaan la, waaye mu ngi ko tàmbalee kullul mahamidi liman yaasimuna musalliyan ala alladi yaumuna. Xoolal loolu rek, mi ngi ko tënki kul, maanaam mboolem xeeti cant yépp mi ngi ñeel Yàlla mi nga xam ni moo nuy musal. Waaye nag maa ngi ciy toftal ci loolu sant googu, musalliyan ala alladi yaumuna, maa ngi julli ci ki nga xam ni mooy sunu imaam. Xool ko Sëñ Tuubaa ba tey ñaan day waaj a ñaan de, waaye di egseegu ci la muy ñaan, xaajagu caa jege sax far. Ma ngay tàmbali di bëgg a jàkkaarloo suñu borom. Am na geneen xasida muy ñetteel gi, ci cant la ko tàmbalee. Wa ufawwidu amri ilallah, maa ngi bàyyi sama mbir mépp ci Yàlla. Inna Allaha basirun bil ibad, Yàlla gis na jaam ñëpp.
Loolu it ak xasida alxuraan la, mu tënki ko ak xasida. Waaye nu mu ko tàmbalee? Wajaba hamdul xaalixi rahmaani ala ibadihi madal azmaani. Alhamdulillahi albasiri bil ibad, thumma salaamaani ala baabi rachad. Nee na cant war na mbindeefam yi nga xam ni Yàlla mi yërëm mbindeef yi àdduna moo leen bind moom leen, ay ak cant war na leen seen àdduna sëpp, maanaam waxtu wu ne dañoo war di sant. Madal asmaani, saa su nekk dañoo war di sant ñoom mbindeef yi nga xam ni ki yërëm mbindeef yi di àdduna moo leen bind moom leen xéwal leen, war nañ koy sant waxtu wu ne. Mu teg ci nag ni alhamdulillahi albasiri ibaad, kon nag maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mi ngi gis jaamam ñi, kenn ku ci nekk mi ngi lay surveiller di la xool. Waaye lu mu ci rek, summa salaamaani ala babi rachad, ki nga xam ne ku jub wala nga tege ci yoon mënoo ko amee fenn fu dul ci moom, maa ngi julli ci moom. Summa salaamaani ala babi rachad, babi rachad mooy yonent bi. Boo ñëwee ci geneen xasida ak sant Yàlla day ñaan de, ndax booba Mauritanie la nekkoon, am ñu jaaxle woon lool, ay naar ñëw ci moom di sàkk mu ñaanal leen ci Yàlla ngir situation boobu nekkoon. Xasida ga wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin la tudd, ñëpp xam nañ ko. Waaye nu mu ko tàmbalee? Ci cant la ko tàmbalee te ñaanagul. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Googu it geneen xasida la buy wa kaana xaqan, ñëpp xam nañ ko. Maa ngi jëmale sama lépp, sama lépp maa ngi ko jëmale ci sant Yàlla mi nga xam ni mooy way gëm yëpp, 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 mooy seen yaakaar. Way gëm yëpp moo leen yilif, moo leen moom. Sama cant, sama lépp la wax, maa ngi ko ci jëmale ci, jaarale ci cant Yàlla, jëmale ko sama borom. Kon ba tey li ma bëgg wax rek mooy wa kaana xaqan mi ngi ko tàmbalee ci ak cant, te ñaan a taxul mu jóg. Tuhfatul mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalina. Loolu it geneen xasida la. Maa ngi ci juróomeelu xasida goo xam ne genn gu ci nekk dégg ngeen ko, bi mu koy tàmbalee ñaan Yàlla ko tax a jóg, te ak cant la ko tàmbalee. Googu nag dinañ ci xaw a yàgg tuuti, ndax dafa am beneen poñ buñ ci war a leeral. Mooy lan? Mooy sëriñ bi waxoon naa leen ci tàmbali bi ne leen Sëriñ Tuubaa gii nag moom moo leeral li ma doon wax lépp sax, ndax fii xasida gi daf koo def, waaye nee na mi ngi ko def di ci tawasul, bu da ciy ñaan Yàlla, waaye ñaan gi da koy jaare ci ay gaay yoo xam ne Yàllaa leen gënale, Yàlla leen gënal, mu leen def ñu gën. Te gën nag yàgg na fi, walal aaxiratu ak maanaam àjjana, àjjana gënu jëm yowmal xiyaam moo ëpp ak gënale. Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Gënale gi yemul fii rek. Yàlla nee na yowmal xiyaam fa la gënale gi ëppee. Aktaru tafdilan yowmal xiyaam, Yàlla war na wax na ko. Kon gën am na, baax am na, waaye gën am na, na ko ñëpp nangu. Du samay wax, wax Yàlla. Waaye xasida googu di Tuhfatul Mutadarriina, moom itam nu mu ko tàmbalee? Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne, maa ngi sant Yàlla ba noppi di julli ba faw, di julli ci ki nga xamante ni bii ak njub ci moom la jaare ba ñëw ci nun. Maanaam jub ci yonent bi la jaare ba am ko. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al huda bada. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Gis nga fii dafay sant Yàlla, day bëgg a ñaan de, waaye dafay sant Yàlla ba noppi teg ci lan? Lim ci teg mooy julli ci yonent bi ak ñaanal yonent bi. Ma ngay ñaanal yonent bi de, ma ngay sant Yàlla teg ci ñaanal yonent bi. Mu ni: hada wa inni al yawma du tawassuli lahu bi asmaai dawi tafadduli. Fa qultu yaa qaribu yaa mujibu ala alladi salli ala alladi bihi tujibu. Foofu lan la wax? Dafa wax ni tey jii daal yow Yàlla sunu borom, tey jii man Xaadimu Rasul, tey jii maa ngi bëgg a jóg di la ñaan, waaye ñaan gi nag dafa am ñoo xam ne ñoom laa bëgg nga rus ma ngir may, nga rus ma leen, nga rus ma ngir ñoom may ma li ma lay ñaan. Mooy ñan? Dawi tafadduli, ñi nga xam ne ñooy borom ngëneel.
Ñi nga def ñu am ngën ñu gën. Maa ngi lay ñaan de, waaye li ma lay ñaan mi ngi mel ni nga naan ko boo ma ko munta may itam may ma ko ngir jëmmi ñii. Ni ñu koy faral di waxee léeg-léeg, rusuma ngir ñii, maanaam dafa day tawassul ci ñii muy bëgg a wax. Ñooñu ñan la, di ngeen ko xam léegi. Foofu dañ fi indi benn poñ, mooy Sëriñ Tuubaa ak tawassul. Maanaam tawassul mooy di wut dara jaare ko ci kenn, jaare ko am foo ko jaare. Ngay wut dara am foo ko jaare, demoo directement ca ka nga koy wute, waaye da nga ko jaare ci nit ngir kooka jox la ko. Léegi nag ngay wut dara ci Yàlla, jaar di tawassul ci jëmm joo xam ne Yàlla da ko def mu gën, ngay tawassul ci moom ngir Yàlla may la la mu bëgg. Mu ni fa qultu yaa qaribu yaa mujibu salli ala alladi bihi tujibu. Waaye nag bala maa ñëw ci ñooñu may tawassul ci ñoom te nga def leen ñu gën, maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xamante ni bii koy may dara rek ci turam nga koy maye. Maanaam ku la woo wala mu ñaan la, bala nga koo may ci darajey kooku ak maqaamam kooku nga koy maye. Salli ala alladi bihi tujibu, ci ki nga xam ne ku la woo ci moom kooku rek ci nga koy wuyoo. Kooku mooy kat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ko tawassul leer na foofu léegi ci ku di jullit nag te bëgg lu baax. Leer na la ni loo mën di ñaan Yàlla, bu la ko Yàlla mayee, yonent bi tax may la ko. Ci yonent bi rek la Yàlla, ci Yàlla ci yonent bi lay wuyoo ak ñaan, lu dul loolu du ci wuyu ñaan. Loolu mooy li am. Waqbal bihi nazmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaji ma yarum. Loolu ba Tuhfatu laa nekk de. Mu ni ko maa ngi lay ñaan sama xasida gii, yow aji tedd ji, nga agréé ko, nga nangu ko. Li ma la ci ñaan lépp, maanaam accepté ko, agréé ko, nangu ko. Wa hab liman bihi yunaji ma yarum. Waaye bu ma ko defal man rek, mboolem koo xam ne jaare na ci xasida gii di la woo yow Yàlla ak di la ñaan, maa ngi lay ñaan nga may ko lam lay ñaan. Ku jaare ci xasida gi rek di la ñaan, may ko lam lay ñaan, maa ngi la koy ñaan Yàlla. Ñaan ci kaw ñaan, ma ngay ñaanal ka ñaanagul ngir bu ñaanee mu am li muy ñaan. Ma ngay ñaan Yàlla ka ñaanagul, mi ngi koy ñaanal bu ñaanee jaare ci lii mu am lu mu bëgg ci Sëriñ Tuubaa. Kon léegi fii xasida gi dama ko bëgg a jàng ngeen dégg ko, ndax dafa am poñ boo xam ne dañ koy indi ci waxtaan wi mu bokk ci, mooy Sëriñ Tuubaa ci ñan la doon tawassul. Xam nga nee na dawi tafadduli, ñi am ngëneel, ñooñu war ngeen a xam ñan lañ. Ñi Sëriñ Tuubaa di ñaan ngir Yàlla may ko te bañ ko dellee loxo mu di ko jaare ci ñoom, ñooñu ñan lañ? Loolu kat mat naa xam ci ñan la doon tawassul, ñan la doon jaar di tawassul. Kon nag loolu laa bëgg a indi léegi ngeen déglu ko. Bi jëkk mooy li ma leen wax léegi, Tuhfatul Mutadarrin. Mu ni bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Hadihi Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Damay ñaan Yàlla di ko jaare ci turi gaay yu baax yi nga xam ne Yàlla leen gënal, Yàlla leen def ñu gën. Mu ni alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Xam nga ñi gën moom, sëñ bu sëñ su yonent bi daa jàll loolu, waaye ñi gën ñoo nekk ci ginnaaw yonent bi, wala boog ñi baax ñoo nekk ci ginnaaw yonent bi. Yonent bi nag moo gën lépp, moom la jiital. Hada wa inni al yawma du tawassuli lahu bi asmaai dawi tafadduli, fa qultu yaa qaribu yaa mujibu salli ala alladi bihi tujibu. Mu ne waqbal bihi nadmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaji ma yarum. Mooy fi ma yemoon. Léegi nag du ma firi xasida gi, li may def mooy li ma ci jublu rek, tur wu ngeen dégg rek jàpp leen ni Sëñ Tuubaa mi ngi tawassul ci moom, mi ngi jaar ci moom ngir Yàlla may ko. Rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir dunubi wakfini rajima. Maanaam bayit bi li muy tekki loolu beneen yoon lañuy ñëw dikk ci, waaye dama leen di wax rek tur yi mu tudd yëpp nga xam ni ñi muy tawassul ñan la, Sëñ Tuubaa ci ñan lay jaare di ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko. Rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir dunubi wakfini rajima. Xanaa nag tur yi moom war ngeen ko mën a xam. Wakun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Daj dëpp gaa ngi noonu. Summa alayhim liyahab imaana qad sahaba al islaam wal ihsaana bi xurmati siddiqi wal faaruqi Jutlee bil ixlaasi wa tawfiiqi. Bu ne as siddiqi wal faaruqi rek mooy Seydina Aboubacar ak kan? Ak Seydina Omar. Bi xaqi Usmaana axi nuurayni wa bi aliyin walidi sibtayni. Dégg ngeen Ousmane ak Seydina Ali, Seydina Ali Ousmane. Habliya fi dunyaaya ma uxraya an nuura wal ulu wal mazaya bi xaqi Talxata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najini min dayri. Ñi may tudd nag am nañu dul xam seeni tur, waaye mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi. Ba mu tuddee Seydina Isa, Seydina Moussa, tudd yonent bi, Ibrahim, Nuux, mu ñëw nag ci saxaaba yi kenn par kenn ngir Yàlla may ko li muy ñaan. Wa bi Saidin wa ibni Awfin najjini min kulli ma axafu min fitnin, wa bi Abi Ubayda tajlub ma yufid ila janabi wakfi anni ma yubid, bi xaqi Abdillahi najli ammi ay waladil Abbasi kathir ilmi, bi xaqi Abdillahi najli Umara annik fi daban ma yajurru darra, wa bi ibni Mas'udin wa jaahi ibni Salam qinil bala wa durra wa kalam. Ya rabbana bi hurmatil Abbasi wa Hamzatin annik fi kulli ba'si, bi hurmatil Hasani wal Husayni julli fi daarini bin nuurayni, bi hurmatil Qasimi summa tahiri safi zawahiri ma damahiri, bi hurmati tayyibi Ibrahima adim alayhi al bishra wa takrima, bi jaahi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi. Noppi na ci saxaaba ya, dugg na ci doomu yonent bi nag. Bi jaahi Fat, ma ngay ñaan ngir Yàlla may ko ci barkeb doomu yonent bi seen daraja. Bi jaahi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi, wa bi Ruqayata wa Zaynab fini at-tarda wal hijaba kulla zamani, wa ummani dunya wa uxra bil karam, bi Ummi Kulsumin wa janni ibni Niqam, bi Awsin ibni Amirin wa harami, wa xaqi Masruqin taqabbal kalimi. Tudd na jigéen ñi ba noppi, doom yonent bi jigéen yëpp. Wa bi Rabii wa bi jaahil aswadi habli istiqaamatan wa xawi abadi. Dikkaat na ca saxaaba ya. Bi Amir ibni Abdirahmani wa bi Abi Maslamata al-Xawlaani julli bil xufraani wa saada wal ilmi wal amali wal ibada, bil Xasani al Basri habli al wara, bil Xasani al Basri habli al wara wal insilaaxa min hawa wal bidaa, wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilal wa bi Suhaybi rabbi julli bi dawal wa taa taqbal washfini min daa'i sirran wa jahran bi Abi Dardaa'i bi hurmatil Miqdaadi thumma Xaalidi wa bi Zubayri awlini maqasidi wa bi amiril muminina Umara qiniya makran wa shaqan wa garara bi xaqi qaidil mujahidina aliyin alladi aana diina. Léegi nag ma ngay beral kenn ku ne loxo ba mu leen tuddee bu njëkk ba noppi, kenn ku ne ma ngay taggaale ci biir di ñaan Yàlla ci seen daraja. Muy Seydina Omar amirul muminin, dégg nga ko, mu ne qaidul mujahidina, ka jiite way jihaad yi mooy Ali ibn Abi Talib, bi xaqi Saadin wa bi xaqi Urwa zidni tamassukan bi wufqa Urwa, bi hurmatil Qasimi thumma xaarija zidni xafwal mujtaba manahija, wa bi Abi Bakrin wa Abdillahi zidni fadlan ma lahu tanaahi, wa bi Sulaymana qini kayda lain wa kayda gayrihi wa kun liya muin, bi ummina Xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal, bi ummina Aïchatin qiniya ma yaduruni fil ardina wa sama. Mu ngay ñëw ci soxna yonent bi nag, ummahatul muminin, mu ngay jaar ci ñoom ngir Yàlla may ko. Bi ummina Xafsata xul bayni abad wa bayna maa yajur su an wa nakat, bi ummina Zeynaba zayin ma zahar minni wa ma batana wa jaalni wasar, bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin listajibi. Ma ngay jaar ci ñi nga xam ñoo yor ngirum imam Malik, Shafii, Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp bàyyiwu leen, ndaxte ma ngay ñaan Yàlla ruse ko ñooñu ngir may ko li mu bëgg. Bi jaahi Jibril astajib, bi jaahi Jibril astajib su'aali wa ballighani mablagha rijaali, bi jaahi Jibril astajib su'aali wa ballighani mablagha rijaali. Léegi noppi na ci ñooñu, ma ngay jaar ca malaaka Yàlla ya nag, ñeenti ponkal yi. Bi jaahi Mikaila habli ni'ama wa nafi yajal mithla ghaythin karama. Noo ngi toll ci nang ma defal sama njariñ mu mel ni taw. Te fi may waxee nii, yéen ngeen du am na li ngeen doon dégg muy riir léegi. Bi ma tàmbalee de, Yàlla dogal na tawul woon, waaye fii ñuy waxee xasida gi, loolu ngeen dégg ab taw la. Kon nag Yàlla na doon ca njariñ ni ko sëriñ bi waxee ci barkeb taw boobu bii, te doon barke ci ñëpp. Bi jaahi Israfila habli isma wal takfini ahwala yawmil ghumma, bi jaahi Azraila kun liya jamil tuula hayaati wa kada ba'da rahil. Ñeenti ponkali malaaka yooyu itam ma ngay tawassul ci seen daraja. Wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarini waxfir li bihi. Dégg li wax foofu, wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarini waxfir li bihi. Loolu yëpp sëriñ bi da koy tënk ngir sunu borom mooy ko. Képp koo ñaan ci, nee na nii ma tawassule, nii may defee tawassul ci ñii, képp koo xam ne jaar na ci yoon woowu, Yàlla na ko defal saadatu daarini te jéggal ko, jaarale ko ci man.
Wali jud walilladi daani li nadmihi bil amni wa ridwani wa bis saadati wa bil himaaya an jumlatil aswaai wal ayaana wal inaaya wa bin najaati min sualin wa adab wa sakaratil mawti rabbi wa sakaratil mawti rabbi wal hisaab wa bil busharati wa bis sururi inda mamatina wa fi nushuri wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sihaabi nujbi waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sihaabi ya sami. Fii mënuma fee bañ a taxaw, ndax fii dama leen wax ñan la doon ñaanal ginnaaw yonent bi ak jullit ñi di ma wax lépp. Fii mu ne waxfir li walidayya waxfir li jamia, na nga jéggal sama ñaari wajur te far jéggal ñëpp nag sax far wa li jamia, mboolem koo xam ne sama ñoñ la rek na nga ko jébbal. Wa jumlati sihaabi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ñëpp nekk sama ginnaaw, na nga jéggal ñëpp. Yaa samia, yow aji dëgg ci, waxfir li walidayya waxfir li jamia ahli wa jumlati sihaabi yaa samia, bokk yeeg taalib yeeg ñëpp, yow aji dégg jéggal leen. Waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya. Mu mel ni fee bu ne sama ñoñ, sama ñoñ bokk yi la jublu. Mu wax fii ni ak ñi nga xam ne ñooy samay àndandoo sihaab bi, waaye mu waxaat nag koo xam ne aju na ci man. Waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya. Foofu dani képp ku aju ci man rek suñu borom na nga ko jégal, maa ngi la koy ñaan. Waltaf binaa wa qawwinaa wa kun lanaa wa hab lanaa husnal xitaami rabbana. Li tax ma firi ñaari bayt yii day bayt yu mujj. Mu wax fii ni na nga nu ñeewante, na nga nu may kartan, ay waay Yàlla nekkal nu, nekkal nu mooy nekkal nu ci lépp. Wa hab lanaa husnal xitaami rabbana, noo ngi lay ñaan na nga may nu mujj gu rafet. Loolu mooy ji bayt wi jiitu wi mujj, nang nu may mujj gu rafet. Waaye xool lim tëj, xool lim tëje jul, lim tëje tofatu wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata kulli muslimi. Maanaam mu ngi ko ubbee woon sant Yàlla ak julli ci yonent bi, mi ngi ko tëjee julli ci yonent bi. Te waxoon na la ci biir bay, ci biir xasida gi ne la kii ku Yàlla may ci moom, ci moom la lay wuyoo. Boo koy woo, boo jaarul ci yonent bi di la wuyu. Mu dem bay jeexal rek tëjee ko julli ci moom ngir Yàlla wuyu ko. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata kulli muslimi. Maa ngi lay ñaan nag, waaye li ci gën a yéeme te mooy foofu, maanaam ñi ngi yaa ngi doon dégg boobu ba léegi, fa muy jeexale wax ci nag la ni maa ngi ñaan waqdi bihi haajata kulli, soxla bépp jullit kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, lépp luy soxlaam nga fajal ko ci. Waqdi bihi haajata kulli muslimi, aajo yi bépp jullit na nga ko ko fajal ci barkeb salaatu gii ak ñaan gii may ñaan jaarale ko ci ñii ak julli gii may julli ci Yonent bi. Maa ngi lay ñaan barkeb xasida gii nga fajal bépp ku di jullit, nga fajal ko aajoom ci barkeb xasida gii. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Mu des nag loo xam ne ci laay jeexale li ma leen waxoon ni tawassul gi yemalewu ko rek ci ñooñu, waaye dinaa fi dolli ñeneen ñoo xam ni boole na leen ci ñi muy jaare ci ñoom di ñaan. Boo demee sindi fekk ko ci. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Musa salihin xadrin wa bi Shuaybin wa Ismaila yàllaahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunus al Yasa'i wa Zakariya Yahya Huda yàllaahu Haruna Yusha Ilyas wa Adama Daawuda wa Dhul Kifli Isa Luta yàllaahu wa Yusufin wa bi Ishaqin wa ghayrihim min anbiyaa'in wa rusulika yàllaahu wa bil malaa'ikati turran thumma safatihim Jibrila thumma bi Mikaila yàllaahu wa saahibi nafxi Israfila xaabida arwaahil xalaa'iq asra yàllaahu wa bi sahabati thumma al awliyaa man wal aamilina min ahbaari yàllaahu wa bi siddiqi wa bil faaruqi thumma bi dhin nuurayni thumma abi sibtayni yàllaahu bi malikin dhil mashaya Shafi'i Abi Hanifatin Ahmad al Muhammad yàllaahu billawhi wal qalami al mahfuuz thumma bi arshika al azim wal kursi yàllaahu. Maanaam ñee déggoon ngeen ko ca tofatu, tuddaat na leen fii, am ñeneen ñu tuddaat fii, waaye fii daf cee boole billawhi wal qalami, allawhi wal qalam, muy alluwa Yàlla ja xalimam ga, al mahfuuz thumma bi arsh bi nga bi ñu wattu ak sa aras, aras ji nga xam ne yaa ko moom ak kursi yi. Maa ngi lay ñaan bul ma delloo loxo ci barke li ñoo ñii, bul ma delloo ci barke allahu wal mahfuuz aras ak kursi yu, maa ngi lay ñaan bul ma delloo loxo. Wa bil qur'aani wa bi tawreet fi ma ba Daawuda ja, maanaam tawassul gam doon def fële, da koo tawassul, da koo def ci lu bari, def na ko ci alquran. Wa bil qur'aani wa bi tawreeti summa bi ma Daawuda jaa bihi wa ruuhu yàllaahu. Maanaam téere yi nga xam ne yonent yi indi woon nañu ko sax, mu ngay def tawassul ci téere yooyu, téere Seydina Daawud, alquran, tawreet. Balligh salaati wa taslimi alayhi wal ali wa sahbi wal azwaaj yàllaahu wa asbilanna alayna rabbi afiyatan wa hab lana qasda fi daari yàllaahu. Kon loolu li taxoon ma indi ko mooy dolli gi mu ko dolli ci ñi muy tawassul ci ñoom, moo taxoon ma indi lenn ci ñi nga xam ne tudd na leen ci sindi di tawassul ci ñoom ngir Yàlla may ko li muy ñaan. Kon mbokk yi, lii ab nuyoo rekk la ci sunu wàllu bopp tey ci numéro 4. Li nu bëgg a wax rek mooy Incha allahu rabbi, lii mooy émission bi àjjuma ju nekk lay doon. Moom mën naa gudd, waaye dañoo am yéene balaa màggal gee ñëw wala bu màggal gi jàllee, incha allahu rabbi, ci sax mi maanaam 2 fan yu nekk wala 3 fan yu ne nu dikk nag ci Sëriñ Tuubaa ni muy ñaane, li mu ñaan ak liñ ko may te mu wax na ko, loolu yëpp. Loolu moom day mel ni li ñuy def jamono yi rek muy waajal màggal, tudde ko yóbbalu màggal. Day doon loo xam day 15 minute rek lay doon, nga xam ne bis bu nekk daal dañuy dugg ci genn xasida rek nuur ci, waaw, nuur ci rek génn dem ci geneen xasida yi rek. Ginnaaw kenn xamul nu toll, loolu mën naa mat 2 at. Loolu la koy may toppal Saxum Touba, incha allahu rabbi. Liñ ci yéene lépp nag du lenn, ndax xam nañ fi ñu jaar, xam nañ fi ñu teg seen tànk, xam leen bëgg. Liñ ci yéene mooy képp kuy wax laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah, suñu borom dimbali la, gindi la ci Sëriñ Tuubaa ba nga xam sëriñ bi ba mën a jariñ ci moom. Ndax feenu jëm kat Ahmadou fa nekk, fii nu nekk mi ngi fekk ñun, waaye feenu jëm Ahmadou. Kon bu fekkee ne bëgg nañ lu baax, bëgg lu baax day man damaa yaakaar ne mënut a weesu yéene jullit mu xam Sëriñ Tuubaa, gëm ko, doyloo ko. Yaakaar naa ne bëgg lu baax mënut a weesu loolu, ndax koo bëgg lu baax doo bëgg mu xam Sëriñ Tuubaa, koo bëgg lu baax doo bëgg mu xam Sëriñ Tuubaa, doo bëgg mu jariñ Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa bëggal nit lu baax nag mënut a weesu bëgg mu xam Sëriñ Tuubaa, jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Wa bi yéen fa waraa, waaw, Yàlla nee na ci man la Yàlla jaarale njariñu bindeef yi, wa bi yan fa waraa. Kon nag bokk yi, lii moo doon tey Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan. Xaadimul Xaadim nag doon ñëw akub tàmbaleem, incha allahu rabbi. Kon ci àjjuma ji tey ngeen dégg lii, ci ngoon gi bu soob Yàlla tey ci 9h dinañ dikk ak yéen ci yóbbalu màggal gi, ndax tey mooy bis bu njëkk. Danañ ci dellusiwaat ci safara yi itam, am luñ ci leeralaat. Loolu nu bàyyi ko xel baax a baax a baax, ndaxte sëriñ bi li mu digle nan koy jéem a def ni mu ko diglee. Kon tey ci 9h incha allah, waajal màggal ak yóbbalu màggal dinañ ci dellu ci guddi tey ci 21h incha allah rabbi. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal wax ñëpp. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Yéen a ngoogu seenum sàq muy Saxum Touba.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.